Réew mi
Naby Vision.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu seen taxawaay ci réew mi, seen détermination, seen taxaw temm ne ay caaxaan moom day jeex ci réew mi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ndeysaan, maa ngi gis ay nit yu may envoyé message naan ma: "Booy Malika, Baye Ndiaye li mu wax xanaa dégg nga ko?" Yàlla mi ñu tiim xam na ne sax dégguma ko ba tey, seetaanaguma kii bi. Mais gars yi moom, na ngeen xam ni mooy nit ñi nga xam ne comme liñ yàgg a wax rek, pare nañ démb, tey door a ñëw pour li ñuy préparer. Mais ñoom it nan xam ne ñun pare nañ démb, tey door a ñëw pour ñu jàkkaarloog ñoom. Loolu dama bëgg képp ku nekk ci réew mi nga xam ko. Moo xam nga di nga nekk chef religieux, moo xam nga dëkk ci dëkku religieux yi, moo xam nga séq ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci mbiru religieux bi. Lu ngeen fi fas yéenee def, barke Alxuraanul Karim, préparé nañ ko ay at ci ginnaaw, toog di leen xaar. Moo xam yéen waa showbiz beeg, lambu jeeg, waykat yeeg, sàcckat yeeg, tëggkatu sabar yeeg, ma ne yéen ñi ci réew mi yépp laa wax, yaakaar ni seen yii ngeen nekk réew mi du jëm kanam, day dellu ginnaaw ci askan wi, di leen jëmal kanam. Yéen amal leen njariñ, yéen lu ngeen def ci seen poche yi, lu ngeen yóbbu ci seen kër yi, lu ngeen dëgëralee seen geen yi. Giñ naa ko ci Seexul Xadim, nax ngeen seen bopp, nax ngeen seen bopp. Li ngeen bëgg ci réew mi du am ci réew mi, parce que bis bu amee ci réew mi, réew mi du dem. Seen caaxaan yi ngeen nekke, bàyyi leen ko te dox ci dëgg, nekk leen ci dëgg te bàyyi ay caaxaan. Baye Ndiaye, làmb ji nga xam ne yéen business ngeen ko def, yéen promoteurs yi nga xam ne yéen ay tëgg làmb gi sax, da ngeen a am ay nit yoo xam ne yéen da ngeen a far ak ñoom, da ngeen a far ak ñoom, yéen far, da ngeen a far.
Naby Vision.
Yéen ñi nga xam ne yéen ay promoteurs yi di tëgg làmb ji sax, da ngeen a far, da ngeen di tëgg mbër, tëgg combat, naan mbër mii de bu ma sañoon mooy daan mbër mi nangam sàngam, tëgg combat ba pare fay mbër bi, fay mbër bi, jëlaat ay millions di jàppale mbër bi ci ay affaire u gàllaaj. Yéen ni ngeen mel moo ñaaw. Ñun nawloowun leen, ñun lijjantiwun leen, seen wax yu ñaaw toppatoowun ko. Giñ naa ko ci leeru Alxuraan, ay nit yu laa dégg rek ñu naan Baye Ndiaye, ma gis ay nit di ci def vidéo, mais ba tey li nga wax, billahi toqul ci sama nopp bi, dégluwuma ko, dégluwuma ko. Mais xam naa ni waxoo wax ju baax, xam naa ni waxoo luy développer réew mi, xam naa ni li ngay wax lépp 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 pour ndaw ñi décourager ci ñii. Mais billaahi, demal nga kuusu ji te toog, te xam ne day ak saw rek ngeen di dëkke, du ngeen am jàmm. Demal kuusu ji te toog, bàyyi leen ay caaxaan te dox ci dëgg. Soxna excellence premier ministre, yéen seen gouvernement bi la ñuy waxal. Askan wi dañ leen a yónni yàkkamti leen ci fépp. Askan wi dañ leen a yónni yàkkamti leen. Xam naa ni nit ñi ñun ñuy tontu, yéen dégluwu leen leen, wala bu ngeen leen di déglu sax, malgré lu ñaawa leen tax a jug, mais xaj na dinañ rëccale ba wax njariñu réew mi. Xaj na bu ngeen leen di déglu, loolu ngeen leen di dégloo pour li ngeen jàpp ne njariñ la ñu koy wax mbir njariñu réew mi, ngeen fas yéene koo appliquer, pas mu jariñ leen, mais mu jariñ askan wi nga xam ne am nañ ci yéen yaakaar.
Naby
Kon dañ leen di jaajëfal, di leen wax ni ngeen gën a gestu ndaw ñi, xam ne ndaw ñi dañ leen a yónni yàkkamti leen ci fépp nag, fépp. Sunu taxawaay bi, sacrifice yii ñu def dafa am lu ko waral. Gaa yi ki waaj a wax ak ki wax démb ak ki wax tey ak kay bëgg a wax suba ak kay bëgg a wax ginnaaw suba, dalal leen seen xel. Ndaw ñi pare nan, barke rasulullahi, luñ fi wax daañu ko tebbi delloo ko ci seen sari bàjjan yi laa la wax. Duñ leen may dara, parce que réew mi yitteelu leen, askan wi jóge ci ay jafe-jafe yitteelu leen, sénégalais yi dem ci hôpital yi di faju, dem ci pharmacien yi di am garab mu yomb leen, yitteelu leen. Radiothérapie bëri ci réew mi yitteelu leen, cancer jeex réew mi yitteelu leen, inondation yi nekk ci réew mi tey, Baye Ndiaye lan moo ciy xalaatam? Aziz Ndiaye lan moo ciy xalaatam? Gaston ma dee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax ngi mas ngeen cee dégg benn xalaatam? Seen bopp moom moo leen ñor, seen bopp moom moo leen ñor, seen bopp moom moo leen ñor ak mafia yin yor di def seeni trafiquant ci biir di li ñuy organiser. Bàyyi leen ay caaxaan, lu ngeen def ci réew mi xam nan ko.
Ay ministre de l'intérieur rek, ay procureur du la woo tey, du la woo suba, du la woo ginnaaw suba. Fii lan lay bàyyeeg ndaw ñi ñu toroxal la ba nga torox tott, parce que ay saay-saay ngeen.
Naby Vision.
Ay saay-saay ngeen. Ay caaxaan baaxul, bëgg leen réew mi. Géejawaay googu tey ngeen ni fi ngeen dëkk tey bokk na ci secteur yi gën a sonn tey ci Sénégal, ci banlieue de Dakar. Géejawaay googu tey bokk na, xoolal Baxdaat ni mel, ah, xoolal sëñ Assane ni mel, ah, wàqi naa Nimzaat, gis ngeen ni mel. Foofu fan la nekk? Géejawaay la nekk. Ah, foo jaar léegi barax ba sax na fa tey. Ah, xool leen Limaamu Laay ni mel, fi ko li ko wër ni mel. Amu leen benn taxawaay, amu leen benn taxawaayu patriotisme. Seen gox yi ngeen dëkk ñoru leen, seen caaxaan yi ngeen nekk bàyyi leen ko. Waaw, loolu sax daf maa yëkkati wutoon ay wax ci ay Baye Ndiaye ak wax ci ay Aziz Ndiaye ak ñii nekk ci làmb ji nga xam ne jàppale wun mbër yi, mbër yi ñoru leen. Ñaata mbër ñoo am licence? Man Malika géem a dëkk, ñaata mbër laa fa xam yoo xam ne am nañ licence? Malika géem a dëkk, ñaata mbër laa fa xam yoo am licence laa wax. Yéen da ngeen a jàppale mbër yi, yéen yittee mbër yi dañ leen a ñor, yéen seeni business ñor leen. Yéen bu leen làmb ñoroon, suqali làmb bu leen ñoroon, da ngeen di dem Yëmbal, da ngeen di dem benn barak, da ngeen di dem Kër Massar, da ngeen di dem Géejawaay, Parcelles ngeen wër ko.
Naby Vision.
Ba àllub Saalum beeg àllub Kajoor bi laax am na ay mbër yu fa nekk, ay xale yu ndaw yu mën a bëri yu kenn xamul, yoo xam ne nee ngeen da ngeen di dekkal cosaan, dem leen foofu. Lu tax du ngeen dem ci àll bi tey di fa tëgg ay tournoi? Ah Baye Ndiaye, lan moo tax yéen bu dee da ngeen di dekkal cosaan du ngeen dem ba àllub Saalum ba tey ci estatu Saalum bi tey ngeen dajale Saalum Saalum yi dañuy dekkal cosaan, tëgg seen mbër yi nekk Saalum? Lan moo tax du ngeen ko def Kajoor? Lan moo tax du ngeen ko def Bawal? Lan moo tax mbir mi yépp tey jii ngeen kal ko biir Ndakaaru? Lu tax? Parce que da ngeen di business, làmb ñoru leen, culture ñoru leen. Ay caaxaan lan bëgg ngeen ba ko teg ko ci suuf. Da ngeen di tappale, da ngeen di fen, làmb ñoru leen. Làmb bu leen ñoroon da ngeen di dem ci àll bi, dem leen Casamance ngeen di fa tëgg làmbi joolaa, dem leen, dem leen, dem leen Casamance ngeen di fa tëgg làmbi joolaa, ah, dem leen Siin ngeen di fa tëgg làmbi séeréer, dem leen Kajoor ngeen di fa tëgg làmbi Kajoor. Ah, gox bu nekk dafa am culture bëreem. Da ngeen ñoo gën a xam Sénégal. Yéen ngeen di ay tappalekat, yéen ngeen di ay sàcc, yéen ngeen di ay trian. Ah, man ñaata nit laa gis yoo xam ne dañuy yëngu ci làmb, dëkk ci àllub Saalum bi, dëkk ci àllub Kajoor bi ak àllub Bawal bi. Ah, bërki démb gis naa fi saa Kajoor mu taxaw di fi jooy jooy yu metti, naan dafa feebar, ay sunguf yuñ ko daan joxog, mu dem a dem ba am ci problème mu rein, tey di def jalis, jaaxle. Ban taxawaay ngeen am ci saa Kajoor? Du ngeen bàyyi ay caaxaan.
Naby Vision.
Géejawaay googu tey hôpital yi fa nekk tey, yéen bu doon patriotisme am ngeen ko, du ngeen fexe tey ba hôpital yi am plateau médical bu baax, système sanitaire, ah, radiothérapie yi ni fa xas, nit ñi di dialyser guddeeg bëccëg. Yéen ngeen di ay doomiraam. Du loolu ngeen bëgg? Seen yëfi xaj yi ngeen nekkee ci réew mi ñu di ko wax, génn leen. Ñun dañ leen a pare démb ak bërki démb. Waxuma leen yéen, seen nday yeeg seen bàyyi lan nekkoon sax xam nan ko. Ay caaxaan ba leen ko, ay tappale ba leen ko, te réew mi ñor leen, ngeen am patriotisme. Te gis ngeen ren jii jëye yi ngeen di dégg, maa ngi gis sam waa ji naan café daa seer léegi parce que Brésil du Brésil kese. Ndox mi li mu def Brésil gii du Brésil rek la ko def, adduna bépp la ko def. Loolu programme Yàlla la. Tey Aziz Ndiaye, ay Baye Ndiaye yii taxaw, yéen tey bu Yàlla ñëwee akub dogalam ak ndox mu bari wàcce ko ci réew mi, yéen ban programme ngeen am ci diggante Parcelles ak Guédiawaye gi ngeen dëkk? Ban taxawaay ngeen fas yéenee jàppale ndaw ñi? Bu leen ñu amerde, bu leen ñu sonal. Yéen a fi kompaloo woon ba mbër yi ay Balla Gaye ak Gris Bordeaux dem toog ak Macky Sall. Lan lan ko wax? Luñ wax Macky Sall? Ah, Moussa Dioum bu Parcelles, kan moo ko rey? Yéen xam ngeen li ko rey. Moussa Dioum bu Parcelles, lan moo ko rey? Xam ngeen li ko rey. Ndax da ngeen cee mas a dégg Modou Lo? Ndax da ngeen cee mas a dégg Balla Gaye? Ndax da ngeen cee mas a dégg Baboy? Ndax da ngeen cee mas a dégg Gris Bordeaux? Te ñoom ñépp a xam li ko rey. Moussa Dioum mbëru Parcelles, lan moo ko rey? Ay problème mu affaire de Amadou Sall mii ñu doon may jabar Yoof kër Tahirou Sarr, ay affaire de vidéo sexy tape ci lan reye Moussa Dioum mbër bi dëkkoon Parcelles.
Naby Vision.
Lan moo ciy seen xalaat yow? Ah Baye Ndiaye, làmba leen ñor, banlieue bi moo leen ñor, Askanu Sénégal moo leen ñor. Moussa Dioum dañ koo rey, bal lañ ko dóor mu dee. Ñu gaaw bëlëf bëlëfal ko, ay mbokkam xam nañ ko. Lan moo tax waxuñu ci affaire de xaalis? Yéen Aziz Ndiaye, lu tax waxoo leen ci business? Da ngeen a yaakaar ne li xew ci réew mi xamuñu ko. Moussa Dioum dañ koo rey, bal lañ ko dóor tell mu dee. Lan lañ ko reyee? Ah, doomu Macky Sall, ah, Amadou Sall moom moo tax ñu dóor Moussa Dioum bal mu dee. Tell lañ ko def mu dee. Ci ay affaire u coow, ay affaire de vidéo, ki yor vidéo bi. Ah, Moussa Dioum yem ci coow li, bal lañ ko dóor laa wax mu dee. Ngeen nëbbu coow loolu. Balla Gaye xam na coow loolu, Gris Bordeaux xam na coow loolu, Ama Baldé mi ngeen naan patriote xam na coow loolu. Nekk leen ay nit te bañ a nekk ay nit yoo xam ne da ngeen di parparloo, di dox ci dëgg, gis dëgg di ko wax. Alxaqu min rabbikum, dee leen wax dëgg te dox ci dëgg. Li ngeen di wax ngeen di ko def, li ngeen di wax dee leen koy def, li ngeen yéene mébét ko, bu dee dëgg ci yéen dee leen ko appliquer di ko doxe, bàyyi ay caaxaan, ay caaxaan baaxul.
Naby Vision.
Loolu foofu laa ci yem. Baye Ndiaye regleel sam pecc, Aziz Ndiaye regleel sam pecc. Yéen mbër yi nekk ci réew mi te ñaanu leen Yàlla réew mi dox, réglé leen seen pecc mi. Fi ngeen dëkk ñoo gën a sonn. Yow Gris Bordeaux, Fass gi nga dëkk, xam nga ay doomu Fass yoo xam ne bu guddee ci kaw terrasse yeeg suufu escalier yi la ñuy fanaan. Billaahi wal kitaabi, xam nga ko, xam nga ko. Yow Balla Gaye, xam nga ay doomu Géejawaay yoo xam ne seen kër bàyyi buñ fa demee événement la, ndax amuñu fa kër, ab pantere amuñu ko fa, te amuñu espace buñ fa mën a yëkkati néegu 4 mètres. Xam ngeen li may wax. Kon bu askan wi xeex seen njariñ, ay nit taxaw tey ni ngeen nekkee ay leader, nit yooyu taxaw tey di dénoncer li nga xam ne jafe-jafey askan wi la. Yéen ngeen nekk ay nit yoo xam ne askan wee leen bëgg. Lu tax yéen ñooñu yéen du ngeen leen encourager? Da ngeen di wëlbatiku di leen xas. Encourager leen, lan la leen di wàññi? Ñoo xam ne ñoom bu nu teddee teewul ñu supporter Balla Gaye, bu nu toroxee teewul ñu supporter Gris Bordeaux. Lan moo tax yéen ñooñu yéene woon leen jàmm? Yéen da ngeen a bon, ay doomi raam ngeen. Loolu yëkkatiwuma woon. Baye Ndiaye nag moo leen yóbbee coow lii. Baye Ndiaye moo leen yóbbee coow lii parce que yéen ak moom a far, ay doomu nday ngeen.
Naby Vision.
Comme yéen a naan doomu nday fu mu pikiiroo ma naan fay doom. Baye Ndiaye fu ñafee ndeyam toj seen cottu nday. Yéen jël leen seen wàll, seen wàll ngoog.